Jëmm juñ naan maire Maguette Sène. Senef Info la ñu àndal, Info 8 TV ak D4 TV. Pape, siyaar nañu.
Jibi, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu Souleymane Ndiaye mi nga àndal, muy Senef Info, D4 TV ak
Info 8 TV.
Di leen dalal ci seen kër. Wala di wax ni egsi leen ci jàmm ak salaam, bismillahi rahmaani rahim. Waaye tamit di profité ci bis bu màgg bi, di leen balu àq, di leen ziare itam. Waaye di rafetlu tamit seet si bi ngeen ma seet si tey. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Tàgguwuñ la, yëgaluñ la, jékki-jékki rek ne salaamaaleykum. Lan moo tax nga accueillir ñu nii te tàgguwuñ la, yëgaluñ la, en tant que monsieur le maire?
Waaye je crois que wax naa ko léegi nii sama biir wax. Dama ne yéen a ngi seen kër. Nit nag buy dem ci këram jarul tàggoo. Te loolu laa jàpp, dama jàpp ni yéen a ngi seen kër ngeen ñëw. Donc loolu jàpp leen ni ngeen fekk ma fi, ngeen bañ ma fi fekk, seen kër la. Donc su ngeen fi nekkee, yéen ay borom kër gi ba kër ngeen di dem. Donc nag loolu nag yaakaar naa ne tënk na wax yëpp. Jërul tàggoo. Dafa jaadu, dafa yell, dafa rafet su ngeen egsee ñu dalal leen. Te sax wax dëgg Yàlla nag, luñ ci def ci dalal bi rek xeeb nañu ko. Yàlla xam na ko.
Noo dundee koor gi en tant que Faye? Xam nga man la nga mel laa.
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla tax weeru xéewal la, weeru barke la, wërsëg la tamit ci jullit yi. Donc bu ñëwee rek dañu koy dund en tant que jullit. Xëy na nag, comme ni nga ko waxee, diggante Faye na Ngomeen, ah, yombul nag. Waaye lu mën a mel rek daal, Bure Diouf moom ñoo ko ci Waaw, Bure moom ñoo ko ci tane waaw.
ñoo ko Ba ci Maguette Sène.
Ah, ba ci Maguette Sène.
Waaw.
Ak seen ak Ngomeen yi. Waaw, ñooñu moom xam naa ni yàkkamte woon nañ mu jeex.
Lan mooy sa secret sa diggante ak doomi aadama yi?
Waaw, secret bi day mooy doon jaamu Yàlla bu Yàlla bind boppam. Ma jàpp ni jaami Yàlla yëpp a yem ci Yàlla. Kenn ku ci nekk nag ñu war laa xoole ni ñoo bokk ñu bind. Def naa suñu ko defee rek, kenn ku ne di ko jàppe comme sa bopp. Waxuma sax ci ñun bindeef yi, doomu aadama yi, waaye ci mala yi sax ak garab yi, bu fekkee xoole nañ ni ñun ak ñoom ñoo bokk borom, am na fu ñu war a mën a teg. Ba tax na koo gis rek dañ ko jàppee comme sa bopp. Loolu rek mooy secret bi: jàpp ñëpp comme sama bopp, yéene ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal jàmm ñëpp. Loolu daal mooy sama secret.
Sa diggante yaa commune Malicounda, saa ñi ngay liggéeyam doon bëri.
Waaw, commune Malicounda, damay wax ni macha Allah, diggante bi rafet na. Ndax commune Malicounda daf ma defal lu nekk. Te man defalaguma commune Malicounda dara. Ndax fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii lañ ma jàngale, fii lañ ma yare, fii lañ ma jàppale aussi ba tey ñu naan ma monsieur le maire. Donc tey damay wax ni Malicounda moo ma defal. Mais man defalaguma Malicounda. May ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma ba ëllëg ma mën a defal Malicounda. Xam na nag mënu ma fay Malicounda. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla suturaal ñu ba ëllëg ñu mën a defal Malicounda. Defal Malicounda. Donc sama diggante commune Malicounda daal, nekk rek serviteur ci askan bi, nekk jaamu askan bi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla toujours. Nekk ci soxlay askan bi. Loolu mooy suma diggante ak Malicounda.
Sa diggante ak ñi ngay liggéeyal?
Waaw, bala may ñëw ci suma diggante ak ñi may liggéeyal, ma profité nag balu ak waa commune Malicounda yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ni ci la ñu nekk tey. Ma profité balu ak waa commune Malicounda yëpp parce que jiite dafa metti. Man nga bëgg a defar, waaye ci bëgg a defar mën nga yàq.
Yàq ñëw.
Mën nga yàq sa kàddu wala nga yàqu sa jëf te sax doo ko yëg. Kon nag loolu soo amee ñu am occasion bu toll nii, dañuy profité jéggulu waa commune Malicounda yëpp ci yàq-yàq ci la kàddu wala jëf bu ñu yëg ak bu ñu yëgul. Waaye nag jiital ci nuyoo boobu ak jéggulu ki nga xam tey Yàlla moo ko tànn mu nekk sunu kanam, muy monsieur le maire Maguette Sène. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, defal ko sutura, defal ko gudd fan, gën a leeral xelam, eggale mébétam ba mu eggale mébétam ak yéeneem ci commune Malicounda.
Parce que nag ñun ñëpp xam nañ ni bu sañoon tey, ni ki bépp maire, commune mooy raw ci Sénégal. Waaye loolu nag moom nekkul rek ci yéeneem ak xalaatam, waaye da koy jëfe. Ñun ñi ko jigéen ñu teg suñu bopp. Donc su may wax ci ñi nga xam ne maay liggéey moom, ci moom mi nekk ci bopp bi laa ci jiital. Teg ci suma grand frère muy monsieur le maire Bakary. Nga xam ne Yàlla moo ma boole ak moom. Ñu bokk benn papa avant ñu nekk ci conseil municipal bi. Muy sama mag. Di ko ñaanal moom itam gudd fan ak wér. Mais nuyu aussi suma jigéen muy madame le maire. Su ma leen tuddee nag mooy nuyu naa bureau municipal. Waaye nuyu conseil municipal bu Malicounda yëpp. 60 conseils yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Amul xaaj, amul seen. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen mandat bi ñu eggale ko ci jàmm ak salaam. Waaye nag ñaanal ki nga xam ni moo wàññi ko suñu biir. Muy sama jigéen ba di Maimouna Faye. Yal na Yàlla yokk leeram. Te taas ci barkeem. Waaye nag nuyu le personnel. Mooy ñi nga xam ne ñoom laa seqal tey commune bi. Nga xam ni ginnaaw monsieur le maire Bakary, mag ku ne xam ne monsieur le maire Maguette nekku fi. Mais dañ ma def seen kilifa. Te ñenn ñi ñoo ma mag, ñenn ñi maa leen mag. Waaye ñoom ñëpp dañ ma def seen kilifa. Su ma duggee ci mairie bi, cër bu mat sëkk lañ may jox ñoom ñëpp. Muy diggante bu rafet nag. Ndax damay wax toujours ni ñun ña fa nekk ñëpp ay ndaw lañu. Waaye kenn mosu fa àtte kenn. Loolu nag soo amee, kenn ku ci nekk am na jikko bu rafet boo indaale. Ba tax na jàmm ak salaam rek nekk fa. Ma ci profité di leen ci sant. Mais di ñaaxaat ñëpp ci comportement boobu. Ñu gën ci góorgóorlu te xam ne ci jubóo ak ànd rek lañ mën a réussir suñu mission.
Waaw. Sa diggante yaak njaboot gi, xam naa foofu lay tàggooyee, sa diggante yow ak njaboot gi, ndax ku ne xam ne politique dafa xaw a doy waar. Ni nga ciy duggee tey, bu subaa yaa ngi karang-karang, sa diggante yaak njaboot gi.
Waaw, macha Allah, xam nga nag, njaboot gi moom, Yàlla daf ma def man daf ma natt dama njaboot. Ndax soo nee njaboot gi rek day ku xamul day gàtt defe ni.
Waaw, mais famille bi rek, famille bi laa wax, famille bi, jabar yi, soxna yi.
Waaw.
Ndax boo duggee da ngay génnaat, boo génnaatee suuf balaa ngaa ñëwaat xaaju guddi, moo tax man diggante ak njaboot gi.
Waaw, foofu moom dama ci sant Yàlla. Démb rek dama dem sama benn xarit ndogo ji fa. Ñuy waxtaan, ñoom ñëpp ñu seere ni Yàlla daf ma boole soxna yu baax. Te loolu nag chance la boo xam Yàlla moo koy defal nit. Soxna yi ma Yàlla booleel, macha Allah, ñoom ñëpp Yàlla daf leen def ñu baax. Def leen ñoo xam ne ñu mën a dalal nit lañ, ñu yaatu lañ. Comprendre ma nag ci li may def. Mais di ma ci gunge. Parce que politicien ñaare, pour mu réussir mission, il faut que Yàlla boole ko soxna yu baax. Ndax ñi ñëw ci kër gi, du ñëpp la fay fekk. Ñu ci bëree bëri bu ñëwee duñ ma fi fekk, ñoom lañ fi fekk. Mais des fois ma tase ak nit mun ma fekk ma la sa kër de, mais sant Yàlla parce que waa kër yi nañ ma dalale, sant naa ci Yàlla. Loolu nag ma sant ci Yàlla parce que Yàlla moo na ma jox beneen façon. Donc ma leen di sant bu baax, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy sama aawo, muy Ndeye Ami. Xam ne Yàlla moo ñu boole bi dara nekkul dara. Mu jàppale ma bu baax nag. Féete moom sax place yaay. Ba tey ñi topp ci kawam ñëpp, macha Allah. Dama teel a soxna. Maa ngi ci ñeent.
C'est normal.
Yàlla dogal na tey soxna Nabou moo topp ci kawam. Blandine topp ci. Ki nga xam ne mooy Naar Fass na. Di sama caat. Nga xam ne tey, macha Allah, fu ma génn bu ma solo ñu xoolaat ma. Te lépp ci moom lay jógee. Moom itam, macha Allah, ma koy sant bu baax a baax. Di sant nag samay doom. Samay doom aussi. Parce que tey bu ñu génnoon sax dégg ñu saaga seen papa, du doo dégg ñu wax. Du ñu génn sax ba ñu xam ne maa leen jur. Parce que dama leen yar ci góorgóorlu ak muñ. Ak ñu xam ni seen waajur moo dugg ci foo xam ni dina dégg lu nekk. Waaye ñoom bu ñu déglu dara. Lu ñu gis rek nañu def sax seen papa. Ak moom lu situation bi mën a dem, nañu def seen papa. Ndax góor gu baax gi di sëñ Babacar Sy Mansour, di sama sëriñ. Dama ko seeti, mun ma yaa ngi ci lu lëndëm. Waaw, mun ma dañ la xas, dañ la saaga. Waaye bul fay, wutal foo ko teg. Sama njaboot rek ci loolu laa di dëkkee bis bu nekk tamit. Donc njaboot bi daal, maa leen a sant bu baax a baax.
Sa kàddu gu mujj lu muy doon?
Sama kàddu gu mujj mooy ren Yàlla dafa dogal muy taba Korité boo xam ne bu spécial la ci man. Boo xam ne sama xol daf ci tooy. Ndax c'est la première fois ma dem julli ji te ànduma ak sama papa. Ndax sama papa dafa wàcc liggéey 92. Bàyyi ñu rakkam mu nekkoon suma lépp. Di sama papa, di suma nijaay.
Wàcc liggéey ci fan yi ñu génn. Ren nag ma julli ci sama moom. Sama xol tooy lool. Waaye sama xel dal. Ndax sama mag yi nga xam ne ñoom laa bokkal papa, maa leen gënal sax seen bopp. Tey boo ñëwee ci jullikaay bi, boo leen déggee kàddu yi ñu fa yëkkati jëme ko ci man, dama jàpp ne sax mérité wu ma. Donc nag sama xol tooy na, waaye sama xel dal. Kàddu yi may tëjee daal mooy wax nit ñi ni leen, surtout sama classe politique bi nekk ci Malicounda, ma wax leen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Malicounda. Malicounda mooy suñu ndey, Malicounda mooy suñu baay. May ñaan nañ ñu ko rafetal. Wax ji nañ koy rafetal. Te xam ne li ñu bokk moo gën a rëy li ñu boole. Ndax damay wax toujours ni politique gan la bu dugg suñu biir. Gan nag bu yàqee dëkkin, dëkkandoo yi ñoo baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Te Yàlla li muy def noppi la ko. Donc ñun ñoo fi nekk sama rek. Waaw, Yàlla mooy fal buur. Waaw, Yàlla mooy fal buur. Yaa maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Loolu nag soo ko xamee, defe naa looy wut rek war nga caa rafetal. Nga xam ne nag amin am dafa am solo. Waaye amin waa gën a am solo.
Moo gën a am solo.
Ñàkk dafa am solo, waaye ñàkkin waa gën a, ñàkk dafa metti. Waaye ñàkkin wa nag mën naa tax du metti. Te li ñu yor nii, ñun ñëpp a ko bokk. Man nag li ma wax toujours rek, ki nekk ci kanam, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di wax ne nañ ko jàppale. Ndax lépp lu mu def ci Malicounda, ñun suñu dikkee, wala su keneen dikkee ëllëg, wala bu suñu njaboot dikkee tey ëllëg, du ñu def loola, leneen la ñuy defal. Kon nag nañu ko ñaanal te nañ ko jàppale. Loolu daal laay dénk ñëpp. Di nuyu nag ñi fi nekk ñëpp, responsable politique yi, moo xam parti bu ñu mën a bokk. Di nuyu population bi. Di waxaat ne bu ñu kenn boole, bu ñu kenn jaxase. Parce que ñoo bokk lépp. Loolu daal laay tëjee.
Jërëjëf, kàddu yi rafetati na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Di ci dolliwaat rek ci li may tëjee. Ñaanal leen. Muy seen site bi ngeen yore, di Senef Info. Info 8, D4 TV. Yàlla na nekk site yoo xam ne ëllëg dañu di dégg ci, dañu am promotion yu am solo. Am télévision, am yëpp. Àdduna yëpp di ko seetaan.
Jërëjëf.
Di leen encouragé nag, di wax ni fi ngeen tàmbalee bu leen ko xeeb. Ndax tey ñi egg fi ñu egg yëpp, mën naa am sax am na ñoo xam ne tàmbaluñ fi ngeen tàmbalee. Kon nag mbir mi gëm sa bopp rek la.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen koy ñaanal. Di leen vraiment santaat bu baax a baax ci occasion bi ngeen ma may.
Ndeysaan.
Parce que tey dama waroon buntu kër yi nekk Malicounda yëpp, ma taxaw fa ziyaare leen. Kon may ngeen ma occasion ma taxaw ci buntu kër yëpp tey.
Waaw.
Parce que j'en suis sûr que ñëpp nañ seetaan si, ñi ngi seetaan si.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc maa ngi lay nuyu Jibi, yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Nga sant bi rek ko yàq. Souleymane, maa ngi bëgg jàkkaarloo ak yow, toog ak yow.
Macha Allah.
Bu baax a baax, maa ngi ci Rëy rëy rëy.
Ñu ngi ci kontaan.
Vraiment di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Di ñaanal kilifa yi, suñu wayjur yi, ñu nekk barzaq, yal leen Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñi fi des, yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Maa ñu yàgg ñu nag ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suñu xalif généraux yi nekk Sénégal yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan bu baax a baax a baax a baax. Vraiment daal kontaan naa daal, maa ngi sant bu baax. Foofu laay tëjee. Di ñaan rek Yàlla nañ ko fekkee déwén, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.